Interview ndax dañ ko aaye, ne ko du ko def, ay kilifa moo ne ko bul def, bul def. Waaye ñun dañoo fekk te yaa maa fekke nag bakkan lay laaj, ndax bagage yi nga xam ne nii moom la doon ñaanale Eumeu Sène bi mu koy jëlee fii ci Touba di ñëw foofu Dakar, bi mu fay agsi mi ngi fay presque ay 6 heures du matin, presque kato yooyu. Bi mu koy yeb fii laal, bi mu koy yeb fii maa ko doon yeble di ko dugalal ci otoom ak i siwo ak affaire yooyu. Ba mu koy wàccee fekk ngeen ko. Kon pourquoi nga ne Eumeu Sène joxu leen kii, Sa Touba joxu leenu fas, joxu leen biteel, joxu leen dara pour nga sangu? Waaw, li nga xam dégg naa nga wax nga ne Sa Touba dalaa génn loo sarax. Léegi yow, pitax mi Eumeu Sène tegoon ci boppam bi, kan moo ko jox? Ku la génn loo pitax moom ak kan moo la wax pitax mi na ko teg ci boppam? Sa Touba la. Kon Sa Touba ñaanal na leen, ngemm na Eumeu Sène. Waaw. Nee nga nag làmb ji yow la ñang topp nga ko lu toll ak 3 mois xuma 2 mois yoo xam ne yaa ngi ko topp. Yéegi yeneen làmb yi ci ginnaaw xanaa toppoo ko woon? Muy benn làmb moom Eumeu Sène ak Modou Lo, xanaa toppoo ko woon, toppoo ko woon. Eumeu Sène Lac de Guiers xanaa toppoo ko woon. Sa Touba bi mu ñëwee la ne la carrément làmb ji, bépp sëriñ bu la mën a wax ne la carrément làmb ji perte nga ko, waxu la dëgg. Làmb ji gañe ngeen ko, te loolu yaa ko wax sa làmmiñ mu dégg. Taal bu Yàlla taal nag, li ci gën mooy sànni sag matt moo gën nga koy fay. Lii nag man damaa fekke moo tax moo ko, ndax maa fekke bakkan lay laaj. Lii laa amoon ci lu may wax ci interview, di jéggul ñëpp, baal wax ñëpp. Jërë ngeen jëf, sukkuran, Yàlla Yàlla guddal fan yi.